Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV ak Sénégal Buzz 221, ñi amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féeti ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne, nee na leen fépp actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy zone de captage, jël si kenn ci nitu làmb yi koo xamante ni macha Allah, yaakaar naan kenn dootu ko présenté ci làmb, muy kan? Alaaji Sa Touba, waayu Serigne Saliou bi. Moom lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci actualité. Ma ànd koog sama confrère, sama xarit El Hadj, borom Sénégal Buzz. Duñ def lu dul bàyyi ki nga xamante ni mooy Alaaji Sa Touba mu nuyoo, ñu tugg ak moom ci waxtaan bi. Alaaji, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur, ñu ngi baalu Sénégalais yëpp ak di baal ñëpp ak ci weer wi nga xam ne moom lañ jógee, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay ati at ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu buntu ci Serigne Touba Xaadim Rasul, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Yàlla sama borom bi yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ba li nga xam ne moom la naal liggéeyal ko ak yéene jim am liggéeyal ko maamam ju baax ja, Yàlla defal ko ko. Yàlla defal ko it mu am ngërëmu Serigne Touba mi nga xamante ni mooy maamam ju baax jooju, nga xam ne ngërëm lu mu ci mën di amit ci ngërëmal Yàlla lay doon, ndax Serigne Touba ku mën di gërëm it demel ne Yàlla suñu borom bi moo la gërëm, ndax daa jaamu Yàlla ba Yàlla may ko li mu am. Ak mbooleem kilifa diine gu ne ci réew mi noonu lañ ko ñaanal itam xalif général des Tidianes, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ziar ñi nga xam ne ñoo demoon ci ziar bi, ziar généralu Tivaouane bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm suñu mbokki Tijaan yi. Wallaay lazim, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañ trop.
Am na solo. Alaaji Sa Touba, fi ñuy njëkkee ak moom mooy Alaaji, temps yi dafa mel ni jafe na lool ci lu mu ne.
Waaw, dama nekkoon Touba nag, Korité ba léegi maa ngi woon Touba, concentré woon ci liggéey bi, mu xawoon na kii trop, loolu moo taxoon rek ak déménagement bi nga xam ne moom laa ñëwoon fii zone de captage. Man nekkoon ci bagage yeeg yooyu, loolu moo taxoon. Daanaka gars yi gëj ma gis, mais wax dëgg Yàlla maa ngi leen doon bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw direct ci li nga xamante ni mooy actualité. Alaaji Sa Touba, tey jamono ji nan la gisee réew mi ak ni muy doxee ak li nga xamante ni jóge nañ ci muy élection présidentielle yi, mu nekkoon loo xamante ni bëri na coow lool. Tey nan la gisee réew mi ak ni muy doxee?
Waaw, vraiment dañuy santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi, di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu yokk ci suñu réew mi jàmm ak sutura. Yàlla nañu ko Yàlla dolli bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, Yàlla bu yaakaar tas ci ñoom ci barke yonent bi, ndax it lu waay def mu sotti Yàlla la neex. Yàlla na leen Yàlla kàttanal, ndax fii koo mun a doon ci àdduna, looy nekk lu ne rek Yàlla moo la ci mën a dooleel nga am ci doole. Kon Yàlla na leen ci Yàlla suturaal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Aïcha, loolu entre parenthèse la woon loo xamante ne mënuloon ñàkk, mais Alaaji Sa Touba, ku ko xam xam ko ci làmb, ku ko xam xam ni yàgg na ñëw arène nationale indi ay champion ñu fay bëre si di wane seen bopp, Yàlla di leen suturaal, di leen may ndam. Démb ñu génn ci journée boo xamante ni combat boo xamante ni combat yërmande la lan ko mën a tuddee. Mu doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Jokkel bu Fatick ak Papa Boy Djiné. Ñu gis ni làmb ji demee, Yàlla may ndam ki nga xamante ni mooy Jokkel, xañ ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné. Tey boo ñu doon wax ci làmb démb ci, nan nga ko gisee?
Waaw, dañuy féliciter d'abord Jokkel, di encourager Papa Boy Djiné. Jokkel di nit ku baax. Tey moom a njëkk a woo tey ci fajar. Moom Jokkel. Te bi ma woowee waxuma waxi boppam.
Li ma njëkk a wax mooy saa mu ne ko mu ne ma ngir jëmmi Serigne Saliou mi nga yaakaar, dama bëgg nga jàppale Papa Boy Djiné. Loolu la ma Jokal wax. Maanaam wax ma wax joo xam ne sama yaram dafa daw. Vraiment. Muy nit ku baax nag, di taalibe moom Jokal. Diiru combat bi yëpp mun naa ne déggante wuñ ci. Parce que xam na ne man am naa cofeel ci Papa Boy Djiné. Te li ñuy wax rek lu Yàlla tudd. Papa xam ne Yàlla moo ko tuddee woon nii. Tey dafa am nit yoo xamante ni Yàlla moo leen di suturaal chaque jour. Man damay wax chaque jour, defaluma Yàlla lu tax saa su ne rek mu may siggil ci samay nawle. Papa ay yoon yoo xamante ni maak moom buñ ko déggantee ba kale rendez-vous la koy fausé sax du ma xam lu mu doon. Su ne ma di suba jour tel dinaa ñëw, bu ma toogee di ko xaar ba dernier moment su ma ko wooyee mu expliqué ma empêchement bi ko teewoon ak yooyu, ma comprendre ko.
Macha Allah.
Tey Yàlla dogal lii ko dal nii dal ko. Metti na trop. Mais mettiwul pour man. Ndax xale la. Te jullit dëgg bu la Yàlla bëggee dalay teg ay nattu. Papa war naa xam ne moom jullit dëgg la, ndax nattu yi ko Yàlla di teg, jullit rek la ko Yàlla di teg. Na xool ci Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yaakaari jaam ñi, nattu yim jànkoonteel ak lim fu mu mujjee tey. Ay ndam yi kese moom la mujjee. Papa Baay Faal la. Taalibi la. Te ku ko xool xam ne ay ndam wala ay lamb boolewu ko nitam yi mu am.
Dëgg la.
Xoolal Papa démb stade, boo ñëwee xool ni mu def stade bi. Ñu ngi fay ay mbër ay millions ñuy bëre grand combat, te li Papa def stade bi démb defuñu ko. Xoolal li taxawoon di ko xaar, di xaar ndamam. Waaye nag Yàlla bis bi nga gën a bëgg la lay gën a xaj. Pour wan la ne la carrément man maa lay teg ay nattu, waaye maa ngi ñaan ci daraja yonent Yàlla Muhammad, barke mboolem ku mës a liggéeyal suñu borom. Nattu yi Yàlla na fi teggi ko ba faw. Ndax jullit la. Waa man boog am naa ci moom yéene. Te it wax naa ko it Ndeye Gueye léegi. Nee naa ko xaaratuma leen. Man may jël samay responsabilité bopp. Ndax Papa dafa bokk ci làmb. Te ay moromam dundoon nañ lu mel nii, ma jël leen. Changé leen ay ngemb. Jaayanteeg ñoom. Def ci li ma Yàlla may, Yàlla suturaal leen. Ñu am ay ndam. Jël naa fi mbër mu toog lu ma 3 ans, 4 ans daanut mbër. Ma taxaw ko, Yàlla defal ko jàmm, moo am ay ndam. Néewuñu nag mbër buñ ngemb da ngay daan. Waaye yéene ji nga xamante ni am nañ ko ci mbër yi ak li ñu Yàlla mayees que néew. Ñuy dem di ko def ci ay mbër, Yàlla diñ ci suturaal ci wàllu xëccoo ndam. Fas yéene nañ jël Papa def ko ci moom te Yàlla rek tax. Wallaahi la azim. Combat bi dama ci demoon ba am ci kersa parce que sama ñaari nit a doon bëre. Ñoom ñaar ñëpp mu ñeewoon taloon yërëm leen. Mais Papa dama ko yërëmoon de trop, xam nga comme que Jokal mi doon bëre moom sax moo ko yéene woon. Waxuma laa keneen. Te man biir na ma biir Yàlla ne Jokal daa bëggoon làmb ji niil.
Dafa bëggoon làmb ji niil.
Waaw.
Parce que ci ay kàddoom bu ñu ko jëlee première réaction wax na lu mel.
Ku xool sax làmb ji dégg nga li mu wax Papa après public bi ñoo mujj ñoo ko mujj xam nga rek xabtal ko. Mu def yëfi kii Jokal sonko benn songo làmb ji jeex fa. Mais bu fekkoon ne làmb ji daa kon ne damyee ni mu doon damyee rek. Non non, kon làmb ji du jeexee noonu. Vraiment.
Am na solo.
Ndax loolu la bëggoon. Mais man bi may dem stade ñoon matu xam nga leen te ñu nekk stade. Ñoo toog ma ak ñoom. Te sama gars yi maa ne ñoon Baye Cité ñoom ñëpp. Dañuy dem ma ne leen dañoo war a fomm sax seetaan ma si Barça bi. Ñu ne ma lan moo tax, man leen parce que man dama ñeewantal Papa te làmb ji ma xool ni newut ci ay loxoom. Moo tax xam nga da ngeen daa gis bu làmb musaan am ma estati. Mais mënu ma leen estati ñoom ñaar ñëpp. Moo tax dugg kenn bi ma ñëwee toog ak ñoom matu ñu wax matu ne ma saa fii lañ daan toog nga ñuy wax parce que man dama am habitude sax bu ma ñëwee stade. Ñi nga xam ne am nañ seetlu. Dama am habitude bu ma ñëwee stade ci làmb. Des fois bu ñu demee ba grand combat bi war a dem, war a daw, damay jóg. Jaar ci ginnaaw xoolaat làmb ji man.
Xoolaat làmb ji.
Waaw.
Macha Allah.
Xoolaat ko bu baax a baax. Bi ma jógee xoolaat ko, laa ñëwaat toog mat na ma saa waxal loo gis, ma ne ko li ngay njëkk a gis mu naa ma ne ko da nga gis ma toog ngi toog xam nga nit kenn du ko fenal te ndax mi ngi foofu stade te xamul sama kër xaw ma ko. Yoruma sax numéro am. Barki Seydina Mohamed ñoom ñëpp a ngi toog moo ko ay xaritam. Ñoom Papa rek lañ bëgg parce que ñoo Papa bokk benn koñ.
Dëgg la.
Ma ne ko matu mu ma ne ko Papa lii moo taxaw ci làmb ji Jokal da koy yërndu rocc ko bàyyi ko mu def kat appi bu moytuwut. Beneen bi ci topp mu naa ma ne ko lu mu mën a moytu ba Jokal du ko féete suuf rek moo ma gënal.
Parce que bi ma ko xoolee, damaa gis Jokkel woo ko ci xeex. Mu wuyu si ko, mu song ko, daan ko. Mais gisuma ci loo xamante ni daal dal na sama xel. Waaw, vraiment.
Seetloo Jokkel ba mu koy daan, da koo féete suuf.
Waaw, parce que da koo sàcc. Féete ko suuf. Mais nag bisu ñàkk la. Du bisu am. Yàlla moo ko tuddoon loolu ci moom. Te gis ngeen. Barke alxuraanul karim, booy wër gor dëgg, jàppal Papa Boy Djiné. Gor la. Garmi la, Baay Faal la, muñkat la. Lu garaaw laa lay wax nii.
Yéen ñaar, yaakaar naa ni yéen a ngi doon déggante, wax nga ko léegi. Tey ngeen am wëllëre seen diggante ñaar. Léegi nii fu ne jamono ji ak fi làmbam toll, Sa Touba pare na pour jël engagement, jël ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné, ànd ak moom ci làmb, teg ko ci ko.
Waaw, dama bëgg ñu may ma ma tenter sama chance man.
Ñu may la.
Comme que ñu ma tenter sama chance. Comme que même bu dul dara. Donte benn fan def naa ko ay preuve ci Sénégal ci milieu làmb. Ñuy gis. Mais nañ ma jël, nañ ma bàyyi ma tenter, ma jëlal sama bopp samay responsabilité. Waajalal ko sama bopp. Ànd ak moom, indi ko arène nationale, nit ñi xam ne tey Sa Touba la àndal. Boobaa nag lu ma yàlla may, nit ñi teg ci seen bët waaw.
Mu am ñaar benn wala ñaari question yu may dugal démb, comme ni nga ko waxee, gis nañ ci TikTok bi am ko def sortie mais kilifa daf ko woo, xamal ni ko li dal Papa, foofu Papa ñu ko ci moom, jéggalu ko, baalu ko àq. Ndax it na fàttaliku dóor yi mu ko dóoroon ci stade xam fan.
Terrain màgg daal.
Terrain màgg daal. Ba mu fàtte fa ay dàllam daal di daw. Donc kàddu yooyu noonu nag ñu koy dégg en tant que ñaankat xam li nga xamante ne mooy wàllu.
Su ko tollee noonu, waru doon xaar Papa di ñëw ci moom. Ab jullit day jéggale. Ñun Serigne Touba lañ yaakaar.
Est-ce que nit yi yam nañu?
Waaw, xaaral ma wax la rek. Serigne Touba lañ yaakaar. Bi muy jéggal ay noonam, àndut ak ñoom ba fii. Ndax dégg nga baax na, da leen jéggal ngir jëmi yàlla ji. Sëñ Abdou Lahad day nee na ku fen dalaa neex, kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Te gaw ma ne sax kooku la, ndax bu doon moom la du toog di ko nettali.
Dama ni def pas mystique.
Non, bu dama ne gaw ma ne laa la wax, kii wax loolu. Gaw ma ne loolu moo téye Papa. Parce que su doon moom la, bu doon loolu la du toog di ko nettali. Xam nga gis nañ fi nit génn taxaw ne diw feebar bi ko dal maa ko teg. Te or sax ne loolu yëpp après gis ngeen fu mu mujjee. Nañ bàyyi loolu, diw maa ko teg nangam. Fii yàlla rek a fi ne. Lu waaye def mu sotti, yàlla la neex. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii. Version bu ne ngay dégg. Yow loolu nga dégg, nit ñi dañuy déggaat leneen. Des fois nga dégg jënd, yaa ngi dégg ñu naan am na mbër yu mag yu koy def nangam. Def nañ lii, def nañ laa. Léegi waaw, léegi tey buñ wëlbati ko waatee keneen jënd fee na fàttali ko ba ma defee nangam ak nangam ak nangam. Ci yooyu yenn jamono la. Sëñ bàyyi yooyu di profité waale di wut buzz.
Dafa am benn ma tëj ci loolu rek, communication boo xamante ni Modou Mbaye daf li muy wax ak moom du ko wax ci télé, mais kàddu bu mujj dafa ne na pas dem seeti Modou Lo. Ànd nga ci loolu wala?
Pourtant man mii di wax ak yow rek, man xam naa ne Modou, li ne ci ñëpp moo ne ci moom. Mooy waaw. Mooy yéene na Papa. Ndax it dafa seq ak jabaru Papa kóllëre bu rafet, bu nice ci jàmm. Ba dara du dara. Modou gisuma ko, mais xam naa ne am na lu ko metti. Man xam naa loolu. Fi mu toog rek maa ngi xalaat, ma naan Papa xam naa bu yi jàllee dinaa ko woo sax ñu ànd dem toog de Lagros seeti Modou, mu toog waxtaan ak moom quoi, pour xam nga gën a waxtaanaat ak moom ci wàllu sport. Papa warul xàddi. Ndax bu doon loolu Eumeu Sène du doon roi des arènes. Nekkoon na ci guddi yoo xamante ni kenn bàyyiwu ko xel, kenn xamu ko, kenn du ko tudd. Waaye lan moo ko may? Non, pas mu dem ci Modou Lo. Waxuñu mu démissionné jënd géej waaye dem ci Modou Lo. Déedéet, mu gisee ak moom, toog waxtaan ak moom. Xel du doy. Mu teg ko ci yoon, conseil ko, ñaanal ko, gindiwaat ko ci làmb, ci sport. Gindiwaat ko ci digganteem ak suñu borom. Xamal ko ne ko yàlla mooy maye te mooy xañe. Gis nga bu waree neex wut rek moo jafe, waaye am yàggul de.
Am na solo, wér rek moo jafe waaye am yàggul. Mais tey Papa Boy Djiné saa bu bëree version yi day bari, ñii ne du mbër, ñii ne na bàyyi bëre, ñii ne na dem Moodu Moodu ji, version yu ne ngay dégg. Tey boo amoon loo koy.
Fii laa lay wax tey nag, booy yi kenn mënu leen a nax, supporters yi. Am na qualité yoo xam ne buñ ko gisutoon ci moom duñ ko topp. Papa ñi seere ñëpp ne dañoo mën a bëre. Daa mën a bëre. Ah, duñ benn duñ ñaar. Ay mbër yu mu bëreel mbapat sax dañuy jënd ñoom di voilà. Mais léegi kan kon lan moo war a mën a tax ñu taxaw rek ne kii dafa mënut bëre wala dara? Déedéet. Dafa am loo xam ne day denc nit ki.
Dégg nga bu am la ni te bu deñee ci nit ki da ngay fexe mu ñëw jëlaat place am toogaat. Ndax dégg nga ma.
Mais ñu bëri ne Papa Boy Djiné buy waaj day nekk ci làmb ji, mais lii jaaxal nañ mooy bu ñëwee ba ci stade bi, rawatina bu duggee ci géew bi, lañ ko fay def fa lañ ko koy defee, ñenn nañ dañuy rocc fi.
Mais gàllaaju biir géew daa amut.
Waaw.
Ñun suñ sortie yi ñu mujj a bëre, Modou Lo sortie yi mujj a bëre, mbër yi ñu doon bëreel ñëpp ku nekk xam na ne ay bagages yi biir géew dañ koo am, ndax feeñ na ci ñoom. Sëñ bi yàlla dafa maye.
Waaw.
Ndax dégg nga ma. Man daal yéene ji ma am dëgg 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 daal pour Sénégal yi teg seen bët. Papa Boy Djiné am combat ci lu yàggul dara. Man saa Touba. Ma ànd ak moom yóbbu ko làmb ja ba yàlla may ma.
Macha Allah.
Ndax wërsëgam gis ngeen ko ci làmb, parce que ñu bëri tamit gis naa ko gis-gis boobu.
Waaw, xam nga ay wërsëgam wax nañ ko, gis nañ ko ci làmb ak yooyu. Gis nga loolu kenn du ko wax, même boo ko xamee sax waroo ko wax. Ndax gis nga mbiru internet du da nga ciy toog di wax nit ci loo xamante ci fiyam. Ay sel yi néew ci làmb bu wërsëgam Papa li muy dund nii ci làmb la koy dundee, kon bu ci wërsëgam nekkut na dana ko ci dund. Te pourtant tabaxul këram ba mu yegg. Ah. Ñaata defet la tegale te ñi am ay victoire moo leen ëpp kase. Loolu du wërsëg. Ay nit raw la fopp ba pare nga ëppale leen, loolu koy wërsëg mënut a paase loolu. Kon yàlla kay dimbale na ko ci côté boobu ak tur bi mu ci am. Ñaata doomu aadama ñoo toog démb mënuñu lekk ndax Papa Boy Djiné te xamuñu ko, mosuñu toog ak moom. Mais tamit yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Suñ borom bu la bëggee dëgg faaw mu teg la ay nattu yooyu jànkonteel pour en cas ëllëg. Papa fi lay xamee lu bëri. Papa su ma juumut mos na ma envoyé benn vocal boo xam ne dana ma saa boo ma dimbalee ba ma am ndam, sauvé woo ma man, li topp sama ginnaaw nga sauvé. Ma ne ko papa, mu ne ko maa ngi ñaan ci Serigne Saliou, bis bu yàlla dogale maa yow ba ñu jëflante ba ma ànd ak yow indi la ci làmb, gëm naa ne yàlla danañu suturaal. Waaye gis nga xamul sax lan moo ko téye. Pour nii te dañuy wax téléphone, mun na ma woo téléphone nii. Ñu wax na ma dama fa bëggoon ñëw wala nangam nangam ba ma jox ko jour mu fausé.
Am na solo.
Mais loolu la yàlla tuddoon. Yéene jama amoon ci moom mooy amoon naa yéene jàppale ko ci làmbam. Donte sama ñaari nit ñoo doon bëri, mais amoon naa yéene parce que nag dafa am secret yoo xamante ni ci làmb soo ko liggéeyee sa mbër dëgg te caaxaanut, même su daanut duñ ko daan. Làmb ji mën na të. Man léeg-léeg sama ñaari mbër bëre ma tëj làmb ji. Day am, mën naa ci citer ay combat yoo xamante ni doo mën a wax waa, mais ñi seetaan dañuy xam ne lii te ñi ma nekkal stade ñëpp dañuy gis dama leen di wax. Bàyyi bàlla mbuub taxaw nañ, ma ne ko sama ñaari mbër ñooy bëree, làmb ji dama koy tëj, ñoom ñaar kenn daanu te yàggul dara ay combat.
Mais démb.
Mënuma ci ñaanal kenn, ñoom ñaar ñëpp dama leen ko wax. Man sama ñaari mbër bu ñu bëree dama leen koy wax. Ku ma ci woo doo ma jot. Ba ma envoyé vocal ma tontu la, xamal na la li ma seqee yow laa seqee kee te bëgguma fen, bëgguma nga gis ma ci kee gis ne dama laa war te defalu joxu leen ma lu tax may kii, parce que au contraire maay sonn ci yéen.
Macha Allah.
Damay toog ne du kenn du ci ñëw sama kër, du ma ci jox kenn dara.
Am na solo, macha Allah. Mais démb papa bi nga gis, gisoo ni indi na loo xamante ni du gàllaajam, loo xamante ni lii waru ko woon yor démb ci làmb ji?
Indi na forme bu baax ci ngemb li laa doon insister ak moom.
Ci ngemb li.
Waaw, ngemb loolu tegtal la woon boo xamante ni waru ko woon mbër bu nekk ci jafe-jafe dëgg. Booy changé ngembam waroo ko indil malikaan.
Waru ko indil malikaan.
Déedéet, ngemb bu weex bi. Su doon sama sago du ko ngemboo. Parce que avant loolu sax insisté naa ci, woo naa ko ñuy waxtaan, ma ne ko ndax am nga ku loo defaral ngemb, ma waxtaan ak moom ba dugg ci domaine boobu. Xam nga après moom it xam nga rek ñu waxtaan, mais yàlla moo ko tuddee woon noonu daal.
Dëgg la.
Malikaan. Xam nga mosoo fee gis néew bu fi bàyyi ko ñu la mos ko wax.
Déedéet.
Wala nga ñu lëmas ko jaune wala rouge di ko denc. Dañ lay faral di wax na la mbër boo gis sax en général muy indi ay percal yu bëri ci biir làmb, xam nga ne làmb ji des na ci moom, dëgër na ci moom. Percal alalu néew la. Ndax dégg nga moom dafa am ay secret nag yu ci nekk, mooy waral des fois mbër da koy ngemboo ba pare sax ñu tojal ko. Rofal ko ay vert, ay rouge, ay yeneen couleur pour tojal ngemb li. Papa démb ngembam dafa waroon a toj bu baree baree bari bari, mais tojul. Mais boo waree ñàkk rek li koy daan doo ko xam. Moom oto buy def soog ñooyam. Bu waree def soog ci autoroute bi, distance bu gàtt Mun na ci bañ a daw benn xel nga gis ko mu daanu di prier bañ naan lan moo ko war a mën a daan.
Macha Allah, am na solo. Macha Allah, tey boo amoon dernier conseil boo xamante ni yaa ngi koy wax Papa Boy Djiné, loo koy wax?
Mooy bu dawee rek, ndax Papa xam na ba xam nattu yi ko Yàlla teg ci làmb nii lan la koy fangal, ndax xam na ko. Papa na xalaat na dundoon na lu ko gën a metti, tolloon na période boo xam ne gisul mag, gisul rakk, gisul dara, caabi féete ko ginnaaw, Yàlla teggil ko nattu yooyu, mu ñëw Yàlla tegal ko nattu yi mu doon xale. Papa jullit la de, nit ñi ñoom la ñoo ko jaaxal, mais Papa loolu jaaxalu ko moom. Moom daa gëm Yàlla. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku gëm Yàlla la. Billaahi wallaahi taala, mën naa ko seere man. Xam naa ne ku gëm Yàlla la. Ndax seetaan naa si booye mi benn kenn muy wax ne moom Papa moo leen di woo sax téléphone di leen dalal, naan leen lii Yàlla la. Te boo waxtaanee moom téléphone nga xam ne kii ku gëm Yàlla la. Nattu yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, Papa mënoon na jënd làmb, yeneen nattu dal ko yiwut boo ko teg yi, parce que nag Yàlla bu lay teg ay nattu te jeexut, da nga yaakaar ne dalaa bañ, waaye da nga yaakaar ne Yàlla sàkku la. Waaye nag bu waree jeex rek day jeex.
Macha Allah.
Te gëm naa ne dina jeex incha Allahu rabbi, ndegem soob na Yàlla.
Am na solo.
Booy say tegaloo fi sa defet, ñëw jàpp kan ak kan daan leen.
Ay xale kay la.
Ay Siteu ak Tidiane Faye ak Daan leen.
Tidiane Faye.
Zos newutoon ci ay jafe-jafe. Jàpp kan ak kan daan leen.
Ñëwaat daan ñoom Issa Pouye.
Ñoon Boy Niang.
Boy Niang.
Guy gi.
Guy gi. Ndeysaan. Lu leer.
Buñ bàyyi woon, est-ce que dinañ dund loolu? Alioune Seye 2 mi ñaata at la toogoon bëriwut? Léegi da ngay tudd kenn ci làmb te tuddoo ko. Yàllaa fi nekk. Ana moog Saa Kajoor.
Ndeysaan.
Xoolal li ko Yàlla cërale woon ci làmb ak yaakaar gi Sénégalais yi amoon ci moom. Xoolal nattu bi ko ci Yàlla teg. Ba mu dégg lu ne, ànd ak xolu muñ. Dama koy seetaan ba mu yàgg sama yaram dafa daw. Moo xam ne Yàlla rek mooy Karim. Jullit akkan mooy Saa Kajoor. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, may ko wér. Ndax Saa Kajoor boo koy seetaan bu communiqué bu waxee, yow da ngay fàttewaat sa bopp. Boo moo amoon problème da nga koy fàtte, parce que da nga doo xalaat ne kii moo yoroon feebar boo xamante ni tey nit ñi dañuy jënd seen xel ci moom. Mu toog di ko wax, di neewi, di bës yaramam, muy jën, muy dugg ko jënn, mu ànd ak sang-froid dal. Xam ne Yàlla ko teg, muñ loolu ba Yàlla di ko teggal ni tey ba mu nekk ci jàmmam, di ñëw ci njabootam, di voyage dem ko ñëw. Te julli dëgg noonu lay def. Ku gëm Yàlla la. Yàlla na Yàlla dolli suturaam, yokk ay fanam nag. Yàlla na dund 100 at.
Parenthèse, si communication yi dañ ci dégg ñu naan soxnaam Ndeye Gueye jiitu. Ñooñu lan nga leen di wax sax? Bu daanoo.
Papa bi muy ànd ak Ndeye Gueye laa la wax de. Avant muy ànd ak Ndeye Gueye amutoon kër. Avant muy ànd ak Ndeye Gueye, Papa demutoon Khombole. Papa ànd ak Ndeye Gueye tabax na kër. Def ci prix de 15 millions. Papa ànd ak Ndeye Gueye yéeg avion dem voyage yi ñëwaat. Papa ànd na ak Ndeye Gueye, ay moromam du ci tàllal kenn loxo. Kooku jige dina ko. Nañ bàyyi loolu. Dama fi daan gis mbër bu mag sax bu takkee soxna daanu, ñu naan seet baa ko waral ak def na léegi ko jabar ji jigu ko. Loolu na ko xolal bu mu ko déstabiliser. Moodu bi mu bëreeg Bombardier takk soxna, bi mu daanoo dégg na lu ne. Anamu tey ba mu ci jógee nu mu def? So waaye nañ bàyyi loolu. Ñoom ñaar seen sëy bi Yàllaa ko takkee ca aras. Jiitu na seenub juddu. Te am nañ ay mbokk, am ay kilifa. Sëy boo xamante ni xam nga Yàlla rëbbun na kuy wax luy féewale ay nit, rawatina sëy. Seytaane ku jaxasoog iblis dëgg mooy dugg ci sëyub jàmbur. Ndax dañ sëy ci lan la bokk? Ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Nga ciy jaamu Yàlla. Papa mënoon ne def comme ay moromam di taxawaalu nekk ci boppam, kenn déggu ko ciy ñàkk fayda yooyu. Soxnaam la xam, soxnaam la am. Soxnaam itam papa jaral ko bakkanam bi. Ndeye Gueye ku ne xam ne bu papa amee bis du découragé. Day jël alalam investir ci ay nitam, jël ay millions def ko ci papa, jënd ay billets jox ko xale yi ñu dem ngir jëkkëram ak sagu jëkkëram mu koy wut.
Mais Yàlla moo ko tuddee noonu seen diggante ñoom ñaar. Tey nit dund na 40 ans amul jabar. Nit dund na 50 ans musul am jëkkër. Nit tas na six fois. Bàyyi fi jànq bu musul am jëkkër di sëyi ci kawam ak dem ko ñëw. Te jànq ba du dégg ku ne ko alxayri. Nañ bàyyi yooyu, loolu jiitu na suñu juddu, yooyu ay wax la nii rek. Barki Seexul Xaddim, bu ko jigutoon li mu dund nii ak li mu am nii, loolu ñoom ñoo koy wax. Mais papa magum jëmm la, xam na ba xam nday jig na ko wala jigu ko. Ay nitam yokku nañ, ay xamem yokku nañ, ay bëggam yokku nañ, nit ñaa ngi koy gën a bëgg, muy gën a am ay nattu, nit ñi di ko gën a bëgg, di gën a am ci moom yërmande, gën a am cofeel ci moom. Looyewut, taxawaalu jut, sàccut, fenut, dëkk ci këratu. Mais tey mi loolu koy ab sag la.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Yaakaar naa ñu ngi jëm ci yeneen bis yoo.